Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàttee abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, petit like, di leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo. Moom Bougane Gueye Dany xëy na bindaat. Moom Bougane waxati na si demukku président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko fële sa Touba. Moom nag daal nay xamle na ne théâtre képp la. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Dinañ ñëw nag daal leen koy faram fàcceel si wolof, moom Bougane li mu bind lépp, incha Allah. Bu ñu paree dina ñëw tamit si télévision Futurs Médias bi nga xam ne nag jamono bi moom it mën nañ ne daal ci opposant yi la bokk. Bu ñu limee kii di Bougane des Médias, groupe Futurs Médias dina si bokk. Gis ngeen démb ni ñu def ki nga xam ne nag moo di Sidath Thioune mi nga xam ne mën nañ ne dafa toppoon ki di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bougane Gueye Dany day àdduna ci coow li nga xam ne moo fi tukki woon fan yi, te mu aju woon ci sàkk goo xam ni commission bi nga xam ne moo yore mbirum gan ñi ca Touba sàkk woon na ci nguur gi ñu dalal gani xalif bi ci makkaan ma nga xam ne moo nekk Dakar, ñu di ko wax hôtel King Fahd Palace, te nguur gi moom ko, te Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ne moom ca la bataaxal ba jaar moo siiwaloon benn bataaxal di gàntal loola ci turu réew mi, njiitu réew mi ak ki nga xamante ne mooy premier ministre bi. Mu juróon nag coow. Coow loolu nag ci la Bougane Gueye Dany addu nii, lii la ci wax. Mu ngi ko tuddee ne moom de nee na Sonko ak Diomaye jëf jën jëf ca Touba du daara lu dul ab théâtre la bu mag a mag a mag. Mu tuddee ko le grand théâtre de Sonko et Diomaye à Touba. Lu ko waral? Li ko waral mooy ñoom kat di Diomaye ak Sonko, keroog ba ñuy dem Touba, fekkoon na ñu xam ca te franc 30 fan ci lettre boo xamante ne 30 fan la woon ci mois de juillet, 31 fan ci mois de juillet, fekkoon na ñu xam ne waa présidence bi gàntal nañu, bañ nañu dalal gan ña nga xamante ne nii ñoom la commission bi doon sàkku ñu dalal leen ca King Fahd Palace. Kon la ñuy nekk Touba yépp, li ñu fa def yépp, loolu fekk na ñoom xam nañ ne ñoom lànk nañu loolu, bañ nañ ko. Moo tax Bougane tuddee ko le grand théâtre. Mu ne nag yéen cinéma bii ngeen nekk di def, arrêté leen ko, dakkal leen cinéma bii ngeen nekk di def. Mu ne ndax yéen lii nga xamante ne nii bañal ngeen ko Touba, mu ne day nangul ngeen ko ki nga xamante ne mooy Mélenchon, moom mi nga xam ni moom mooy maanaam mooy siiwal mbirum góor jigéen, di ko layal, moom defal ngeen ko ko. Te it ci kanam tuuti loolu ngeen lànkaloon gani Sëriñ Tuubaa yi, gannaaw bu ngeen ko nangulee ki nga xamante ne mooy Mélenchon mi nga xam ne moom moo taxaw di daganal mbirum góor jigéen, ci kanam tuuti da ngeen ko nangulaat ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron. Waaye nag xam leen ne Sénégal gii, Sénégalu Bamba, du nekk mukk makkaan mu nga xam ne makkaanu frère musulman yi la, maanaam islamiste yi wala jihadiste yi. Mu ne gàcce ni ñeel na leen. Jullit nag piir ba dafay jub te sax ci njub, te sax yéen dey war ngeen a jubbanti ONAS, ndax loolu bokk na ci li nga xam ni dinañu xamal ndax yéen Seen mbir ak seen doxalin leer na wala leerul?
Ah, Youssou Ndour ak télévision beeg soleil beeg rajo bi ya ak làmmiñam wa. Youssou Ndour, lii télé bi wax ci màggal gi, dañ ko forcé. Damaa bëgg a wax ak yéen tuuti nag, ngeen déglu li ma leen wax te ngeen gëm ne loolu moo am te Yàlla tax. Youssou Ndour, bi Macky Sall di bëgg a toog ak di ut deuxième mandat lépp, Youssou Ndour moo doon santaas Macky Sall ngir jàppale ko. Macky Sall di nangu santaas ya, Youssou Ndour di ko jàppale, di ko accompagner, di def ay tuuxi duunaam. Macky Sall di ko couvrir ay tuuxi duunaam ba tuuxi duuna bari lool. Macky Sall nag daal di wàcc te nam doon couvrir Macky Sall ci presse am. Ah, léegi nag Macky Sall wëlbatiku na, xoj na ko. Macky Sall mu ngi koy santaas te jéey yi mu def ak tuuxi duuna yi mu laal yépp, Macky Sall da ko naan: saa ji, ah, danga may jàllale information de, bul fàtte de, xam nga lii amoon na fi ak lii def nga fi, lii defoon nga fa lee, lii it seqoon nañ ko, lii ak lii. Yow xam nga ne man moom maa lay gën a demin. Léegi nag il faut nga continuer liggéey liggéey bi, ndax booy yi moom xam nga ne moom buñ ci amee lu toll tarfatal ay ni yow moom sa àdduna yàqu na, te yaa ma ko gën a xam foofu. Ñoom jub jubal la ñu wax ak jubbanti, xàmmewuñ ci janj ak joor nag. Léegi nag lii mooy mën a am rek, mbir mi maase. Léegi lu ma lay indil nga génne information bu ma la jox nga jàllale. Waaw, amul dellu ginnaaw, amul daw deuxième. Noonu lay mën a demee, affaire bi réglé. Aywa nag, su ko defee lobby yaag wuyee nekk ca ginnaaw Macky Sall ca mafiyam ba dañuy xoj Youssou Ndour. Dañ koo xoj fi mu nekk nii. Youssou Ndour dañ koo xoj. Youssou Ndour fi nekk, Macky Sall moo koy santaas, moom moo doon santaas Macky Sall, mais carte ga wëlbatiku. Léegi Macky Sall nga koy santaas, ndax déclaration bii mu def ci màggal gii, xalaat leen bu baax, moom bruit bu mu nekk ak coowu milliards yi mu ne ak presse bi di lang, muy ut fu mu jaar ba woyaan bañ jégal ko, tax muy wax wax ju baax ak di jéem a moo ko pooj. Su ci tegee lii, ngeen war a xam ne kon du coobareem. Kenn du togg sab añ ba xorom ko ba sóor ko ba mu des wëlbateeg yàq nga koy xajamal. Te mbir mi loolu la nuru. Youssou Ndour lii mu def du tey bakkanam, du sagoom, du inspiration, du lañ ko ca war a fay dara, soxlaatut luñ ko fay. Moom boppam la bëgg fi mu ne, waaye du mën a nekk ndax dañ koo santaas, ndax am na yeneen tuuxi duuna yoo xam ne booy jotaguñ ci, yoo xam ne diggante ak Macky Sall la des, te Macky Sall lay xoj nag fi mu ne nii. Macky Sall workat la, yéen xam ngeen ne Macky Sall doomeraam la moom. Moom wor la, dëmm dëmm ko gën. Moom day wor, moom amul gaañ, amul copain, amul mbokk. Waaw, moom kay moom gat moom bu affaire bi jaxasoo rek mu def ko ca. Noonu la fa demee nag. Léegi nag presse am bii la ñu war a tëj, tëj seenam yi. Youssou Ndour dañ ko war a tëj ba pare, lii dañ ko ca war a porter plainte, lii mu wax, ndax lii day jaxasem réew, lii day taalum réew, lii crime la. Youssou Ndour, lii teleem bi def te moom la, moom rek la ñuy wax mooy ndeyu mbill gi, dara du fa jógee te jógewul ci ay ndigalam. Léegi nag lii moom normalement man ci convocation yi ñuy joxe ko woote bu Youssou Ndour, maa ngi ko ciy nekk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ak tëj ko ak alamaan ko ay milliards, alamaan ko ay milliards, ba pare fayloo ko ay milliards yi war a fay, ba pare tëj ko donte 3 mois la wala 4 mois mbaa 6 mois d'emprisonnement ferme. Lii il faut mu am réew mi, il faut ñu tëj ponkal yi, bandi yii, wuy yu mag yi, faw ñu leen tëj, ñoo dara tëj. Waaw, lu ci mën daam daal tamit.
Suñu borom ñun yàlla ñu yàlla dolli jàmm ak tawfeex, yàlla doole ko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak kullu ko bëgg Sénégal. Allahumma amin ya rabbal alamin.